Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Saan ilahi bil munajati wa abadan abadan akhna akhna yedinati. Dalla alayya ulama awliya man la yasalu wati wa awliya. Khasidati faqat qasaid al kiram wali taqud abadan khayral maram. Hadiyati mujilatun kullal malik kana munasiyan wa asawul malik. Ma tawaju wa nasara lahu ya bila ilaha illa lahu. Ma tawaju wa nasara lahu li bila ilaha illa lahu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Dellusiwaat nañu ci bis bu am solo boo xam ne 28 at ci ren ñu koy taxawal. Benn at rek la amul muy daaw, te ku ci nekk xam na li ko waral muy mbas mi. Ñu dellusiwaat ren jii di ko amal, muy bis bi soxna Khoury Diom daan def at mu jot, di ci sant sëriñam sëriñ Mor Niang. Te sëriñ Mor Niang jëlaat loolu lépp delloo cant gi ci ki nga xamante ne ni mooy wasilaam di sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Bis bi nag jàpp nañ ko muy tombe ak samedi 12 ci weeru juin fii ci Kawsara Fall, ci ginnaaw école bi ñu tuddee école Chérif Assane Fall. Bis bi nag ñu ngi ciy woo bépp jullit, di ci woo bépp dëkkandoo, di ci woo Serigne Moussa Fall nga xam ne mooy suñu kilifa fii ci Kawsara Fall, toogal fi Serigne Amdi Khady Fall magam. Ñu koy ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ci woo Serigne Abibullah alhamdulilah nga xam ne at mu jot moom it mooy taxawee kaamil ba fii ci Kawsara, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo délégué de quartier Serigne Bamba Sarr, di ci woo imam Ndiaga Jaxate ak imam Assane Ndiaye. Suñu leen waxee nag ñu yóbbaale bépp imam boo nga xamante ni yaa ngi yeewoo fii ci Kawsara Fall. Di ci beral woote nag kenn koo xam ne kenn la ci ñun, ndax bis bi ñun dañ cee am wàll, waaye suñu wàll woowu yëpp jëlaat nañ ko jox ko ki nga xamante ne ni mooy suñu kilifa ci wàllu politique di Serigne Omar Badiane, jiite parti bi nga xam ne moom lañ naan parti alternative sénégalaise, nekk itam candidat ci maire bi nga xamante ne ni mooy maire nord. Kon ñun li ñu am ci bis bi jël nañu ko jox ko ko moom muy Omar Badiane. Suñu ko woowee nag woo bépp délégué boo nga xamante ne ni toogal nga parti bi ci quartier ba nga nekk. Ni ñu nekkee délégué parti bi fii ci Kawsara, woo nañ ci suñu nattangooy délégué yëpp nga xam ne ñoo toogal yeneen quartier yi fépp ci Kawsara. Di ci woo bépp militant ak militante bu parti bi, di ci woo itam ki nga xamante ne nii mooy sympathisant yi, bàyyiwuñu kenn, ak ñi nga xamante ni ñuy alliés yi. Bis bi ñu ci am daal jël nañu lépp teg ko ci kaw ci loxo Omar Badiane ak ñooñu nga xamante ne nii ñooñu la àndal. Bis bi nag dañuy dikk wax leen ñi nga xamante ne ni ñoom lañ ko dara jaaleel. Ki ci jiitu mooy imaam Saliou Sarr ak Serigne Cheikh Gueye Ngunda ak Serigne Thierno Faye ca Medina Fall ak Serigne Ibrahima Ba ci Kawsara, Serigne Mbaye Ndiaye Ngom di maître tailleur ca Medina Fall ak Serigne Ousseynou Diouf. Loolu mooy ci wàll góor ñi. Ci soxna itam ñi ñu ko dara jaale, soxna maam Awa Jaxate ci Kawsara Fall ak soxna Fatou Kanji Faye di infirmière d'état dëkk ca Medina Fall ak soxna Awa Thioune nekk Ndakaaru ak soxna Jaxu Gueye moom it nekk ci Dakar. Su loolu weesoo dañuy dikk ci li nga xamante nii mooy programme bi, wax leen ni ñu ko bëgg a tëralee, ndax dañu fay yendu, waaye programme bi mi ngi tàmbali maanaam suñu añee ba pare. Añ yi incha allah fas yéene nañ ko def bu 2 heures jotee. Suñu añee ba pare julli tisbaar, suñu jullee tisbaar ba pare nag tasanteeg 5 heures jot ñu def li nga xamante nii mooy mise en place bi. Waaye balaa booba kaamil bi dañu ko wàcce nañu ko daan def ci jiital sëriñ Abibullah alhamdulilah bu Kawsara. Ren jii nag kaamil boobu Dañ ciy fasaale suñu wéyjur Sëriñ Moodu Joom ak bépp jullit boo xamante ne nii suñu borom dogal na mu jiitu ji. Suñu wàccee kaamil ba ba pare nag, soog a dalal gan ñi 5 heures, 5 heures et demi ñu jox daayira bi nga xam ne mooy daayira waa kër borom Touba. Suñu paree, conférence bi moo cay topp, ka koy waxtaanee mooy ka ko daan waxtaanee at mu jot rek, muy soxna Maam Jaara Gay. Su paree ñu doxale fi kàddu yi, maanaam kàddu yi nga xam ne moom la ñu tuddee kàddu yi jëwriñ yi. Ci misaal rek ñu mën a wax ni loolu mooy cérémonie officielle ba. Suñu ca ñoppee jox ki nga xamante ne mooy sëriñ Bàcc Ñang ak kuréelam ca sikar sa. Su sëriñ Bàcc Ñang paree, ñu daal di joxe bernde yi. Su bernde yi paree nag, ñu daal di ñaanalante. Ka nga xamante ne nii nag mooy yor micro central ba mooy sëriñ Yamar Seck yàgg baax. Kon foofu la ñuy daaneele suñu kàddu rek, di jox ki nga xamante ni mooy sëñ Yamar mu wax leen moom it li nga xamante ne nii moo des ci programme bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Naar Seck, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na barkeel. Di ci woo sëriñ Baara Cissé, xalifa sëriñ Ndiouga Cissé Jaxaaw, sëriñ Aline Thioub, soldaaru sëriñ Touba. Kooku nag mooy Mor Ñang te mooy xuri. Sëriñ Aline, bis baa ngoog sa bis. Di ci woo nag say jëwriñu tedd yi nga xam ne ñoom nga bokk liggéey bi: soxna Fat Sarr, daayira Sarr Sara, Adja Maam Boussa Mbay, daayira Maam Jaara, ak soxna soldaar yëpp. Soxna Daba Cissé ñoo ngi koy woo ci bis bi. Adja Jabu Mbay di kenn ci nag ci soxna Xuri Jom. Di ci woo nag docteur ma Serigne Ndiaye dixième. Di ci woo nag soxnaam Adja Awa Ndiaye, soppee Cheikh Mamadou Lamine Bara Bara Aminata Lo. Di ci woo nag imaam Serigne Waadaan ca Ndong, imaam Serigne Waadaan Ndong ca Caali, nekkal fa Serigne Saliou Touré. Di ci woo nag fédération Jawaru Nafis ci njiitul Serigne Saliou Diouf. Di ci woo nag sëñ Abdou Ndiaye, daayira Jaalibatul Marax. Di ci woo nag ki nga xam ne nag jàmbaar yi Serigne Touba, Alhaaji Sarr ca Njaareem, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag Alhaaji Mouhamadou Ñang mi nga xam ne tamit jànkatu xasida la, di kenn tamit ci soxna Xuri Jom. Di ci woo nag ki nga xam ne mooy imam Alla Diouf ca Madina Fall, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Maa ngi ciy woo nag sama xarit Alhaaji Omar Gueye ci taaxi kaw. Di ci woo nag sama jigéen soxna Magat Yadd ak waa taaxi kaw yëpp, ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Di ci ñaanal nag suñu yaay joo xam ne mi ngi fii ci kër gi, yàlla nañ ko fi yàgg fekk ci daraja yi sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre, koo koy Adja Jum Sekk, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Fii laay jëlee kàddu gi nag jox ko nag Baye Fall bu mag bi, soppey maam Cheikh Ibrahima Fall, di kenn ci njaboot gi. Sëriñ Magat, loo wax ci bis bi?
Saadixu waxul muslihu as-saadiqu sidqu salaatan tuti wan soo alaya barakaati doonu tur wala ci waay kuf ba kule waay tur. Ñoo ngi siyaaraat bu baax, di jégalu ci kàddu yi nag, ndax mu leen ñu wax li suñu jëwriñ yi wax rek mooy li am. Maanaam yàgg nañu def cant gi, di ko def, di ci sant Yàlla bu baax fekk di ko fekkee, di ci ñaanalaale suñu waajur wi dëddu te daan ko fekkee, muy Serigne Modou Diom. Waa di woo waa Joomeen yëpp, di jiital Aliou Ndiaye mi suñu xalifa, Seydina Aliou mi suñu xalifa, ñu ngi ko ci jiital ak waa Joomeen gépp ak Kora ak Paate, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di woo, waa Joomeen yëpp jàpp ci te ñëw doole maam Seera Fall.
Asalaamaaleykum yéen waa mbooloo, maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, sant sang sang yi, maa ngi jiital ci nuyoo bi sama ñaari waajur, di ci ñaanal sam papa mi ko daa fekke te fekkewu ko ren, yal na Yàlla tas ci barkeem bi jaay xaaju bu rasool. Sama yaay mi fi des nag, yàlla na ko Yàlla bàyyi ak képp ku doon kilifa ca kër ga rek. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Aline Diom mi fi nekkal sama papa, di ci teg porte problème Mamadou Diom, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Njiit li ko Aliou bàyyeel yàlla na ko mat sëkk te ñu nit ñu ngoo topp ci ginnaawam, ànd ak moom ci liggéey li sam papa doon wax rek ñu bokk. Kon ku tudd Modou Diom, tudd Aliou Ndiaye, tudd nga ñëpp ci kër gi, ñu ngi leen di ñaanal. Di ci teg nag sama sëriñu sëriñ sëñ Cheikh Ngounda Fall, maa ngi koy ñaanal bu wér a wér, yàlla na fi yàgg te wér. Cant gi nag nii rek lay demee, li naar wax Yamar Seck wax ko, Maguette wax ko, noonu rek la. Damay sant sama borom kër di Mor Ñang bi yey 28 at. Cant gi nag dara paralu koy mooy danoo ànd di liggéeyal Serigne Touba, te ma nekk fa 92 ba tey, defuma dara, waxuma dara, nekk ak man ci jàmm ak salaam. Loolu rek a tax ma jël cant gi jagleel ko ko. Kon nag Mor, yàlla na nu ànd ba màgget baraam. Di ci woo nag képp kullu ku doon ci dëkk bi rek te yor bakkan, doon murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ñëpp maa ngi leen di woo, bawuma kenn kenn, bawuma leen. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Di beral woote nag ma Serigne Ndiaye Maa ngi koy beral woote ak Ousseynou Gueye, jëkkëri maa jigéen Njaay, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Alaaj Saar Jëmb Mbay maa ngi koy woo, ndax fi ne nii moo fi nekkal sama papa, moo ko fi nekkal. Lu may wax ca moom laay dem, lu may jëfit moo koy dox. Kon maa ngi koy woo, di woo sama nijaay Kaaw Mbay Ngom, di woo Pape Kase, di woo Aliou Ndiaye mi fi tuxu si bërki démb, kenn gënu ko. Di woo tamit Fay Ndiaye ak Baye, bàyyuma kenn daal. Di ñaanal sama papa Sine Diagne, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci darajay borom Touba te bañ a tëral kenn.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu tàmbali lii nu toogee ci bisimilah rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Muy bis bi Xuri Joom di sant boroom këram, te jigéen ñépp war koo mën a roy, te Yàlla na yàgg te sax. Ñu ngi ci ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saxal daraja Seydina Muhammad. Ñi ngi woote waa Kawsara Faal, jigéeni Kawsara ñi ngi leen di woo, ñi ngi woo jigéeni taaxi kaw, ñi ngi woo waa Jaxaaw, mbootaayu ñoom Awa Mbay ak Amari Sekk ak Ami Touré ak Xadi Ndooy, xale yi ngeen boot yépp ñi ngi leen di woo, macha allah. Di woo képp kuy wuyu, kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis bi, ngeen ñëw taxawe ko nañ ko daan taxawe. Yàlla may nu wér ak gudd fan gu ànd ak sutura. Di woo Ndey Sekk Ngom, di woo ñépp rek, ñoo ngi woo képp kuy jullit, ñoo ngi lay woo. Yal na Yàlla yeggale lépp.
Jërëjëf soxna Awa Seck, kàddu yi am na solo. Di ci woo nag njabootu Pape Aline Ndiaye ci taarikaw. Pape Aline Ndiaye nag soxna Xuree ko ñaanal Yàlla, Yàlla beesal yërmandeem, waaye nag mi ngi ciy woo njaboot gi yëpp. Maa ngi ciy woo jàmbaari l'islam, Serigne Abdou Mbacké Sow, moom mi nga xam ne tamit ñëpp xam nañ ko ci Thiès Média, di taalibi Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaax. Maa ngi koy woo ci bis bi. Bis bi nag ñoo ngi ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulillahi. Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Ci ñaanal nag sama xarit, sama soppe, jàmbaari Serigne Touba ji, muy Serigne Mor Ñang xasida, moom Serigne Cheikh Ngounda. Yàlla na Yàlla guddal fan wi. Dama ne soxna Xuri, ku sant ñu dolli la de. Liw bi nag ngelaw li te loo faxas mu rot da caa taxul. Kon fi lay jëlee kàddu gi nag, jébbal ko nag Serigne Naar Seck, di taalibe Sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bay, Sëñ Amdi.
Ko defee di ci woo waa këri kaw. Waa këri kaw buñ leen tuddee ñëpp seen xel dina dem ci waa Ataay ji, waa Ataay Junior ak ñëpp. Waa këri kaw daal bàyyiwuñ kenn, surtout Maam Cissé. Maam Cissé maa ngi koy ci woo, ñu gën koo xam ci sëñ Omar. Maam Cissé ñu ngi ko ciy woo, di ci woo waa Ataay ji ak ñëpp. Waa Ataay moom buñ tuddee rek bàyyiwuñu kenn, Ataay Junior ak ñëpp, ñoom Papa Ndiaye, Maam Paate, Abdou Khader, Baro Ndiaye, ñëpp daal bàyyiwuñu kenn, waaw.
Aha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngunda yaay Debba Sarr, Yàlla daal Faal nga yëngo. Serigne Cheikh Ngounda Fall, yow sa baay wóolu na la. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Serigne Cheikh Ngounda Fall, baayu Maam Saliou Fall kenn nga. Serigne Cheikh Ngounda Fall, baayu Sak Fall kenn nga. La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Fall, dellu ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall yàgg fee, yàgg fee Fall jiite ñu nag yow Fall ba janaaw. Ñoo ngi ñaan, dellu ñaan Fall Serigne Cheikh Ngounda Fall yàgg fee. La ilaha illallah, la ilaha illallah.